Seydi Alaaji Omar Ndaw ne kon naa fomm ba déwén, ndax suba si ma soxna si wax mooy déwén. Looloo sabab Seydi Alaaji Omar Ndaw am 7 at ndam bi soog a sanc dëkkam bu ñu wax Medina Ndaween. Mi ngi sanc Medina Ndaween 1934. Ba mu fa amee 10 at ci Medina Ndaween la taalif téeréem bu rëy bi ñuy wax Yawaaqitul Faraa'id. Wax nañ ne ci Medina Ndaween ci la jotee maqaama xutbaaniyatul kubra. Am na Medina Ndaween 12 at, bàyyee ko fa sanc dëkkam bi ñuy wax Daaru Salaam. Daaru Salaam ñu ngi ko sanc 1946. Bi ko xamee 3 at la dem Makka. Ñu ngi dem Makka 1949 ci 23 fan ci xori, ànd ak taalibeem bu mag bu ñuy wax Alaaji Maalik Njëti. Seydi Alaaji Omar Ndaw mi ngi duggoon ci gaal gu ñuy wax Bamfora. Seydi Alaaji Omar Ndaw mi ngi rëdd jumaay Daaru Salaam ci 1959, 5 février 1959 ci la rëdd jumaay Daaru Salaam, tombe 19 ci Ramadan. Seydi Alaaji Omar Ndaw xam na Daaru Salaam 31 at ko ji boromam. Seydi Alaaji Omar Ndaw mi ngi faatu guddik aljuma 11 avril 1977, di 17 ci Rabiul Awwal, 9 ci Rabiul Awwal. Ñu ngi ko rob yoor yooru ajuma ci 20 fan ci Rabiul Awwal. Ñu ngi ko rob ci penku jubaam ji ci Daaru Salaam. Seydi Alaaji Muntaxa Ndaw mu nekk xalifaam moo ko jiite, moo ko jullee, jébbal ko boromam. Seydi Alaaji Omar Ndaw dund na 77 at, sanc na ñaari dëkk. Dëkk bu nekk samp na fa daara di jàngale, samp na fa jumaa di jaamu Yàlla. Dëkk yooyu bim ci njëkk sanc mooy Medina Ndaween ak Daaru Salaam. Seydi Alaaji Omar Ndaw jàngal na ay téeméeri téeméeri taalibe bañ nekk alim di jàngale. Seydi Alaaji Omar Ndaw yar na ay téeméeri téeméeri rijaal yoo xam ne moo leen xamal Yàlla ak Rasulullahi. Seydi Alaaji Omar Ndaw xam ne Yàlla dénk na ko 10 doom yu góor yoo xam ne yëpp Rasulullahi la leen tuddee. Seydi Alaaji Omar Ndaw taalif na ci wetu xam-xam 37 téere. Seydi Alaaji Omar Ndaw xam ne juróom-ñaari doom yu jigéen yoo xam ne yii kenn ku ci nekk ñu ngi la tuddee soxnaas yonent bi wala doomu yonent bi. Seydi Alaaji Omar Ndaw ci masabu Malik, limaamu Malik ci la tënku woon. Seydi Alaaji Omar Ndaw ci tarixa Seyna Ahmad Tidiane ci la jàppoon. Seydi Alaaji Omar Ndaw baayam Tafsir Ali Daawa moo doon sëriñam, ndax wax na ko Omaru najli Seyxil Ali al aafisi mufassiri sëkki yi. Kon Caam, ma jëbal la kàddu gi nga jox gaa yi ñoom it ñu laal ci.
Jërëjëf El Hadji Taha Ka, dugg nga ci askanu sëñ bi bu baax a baax, yee nga ci tamit ñu bare. Kon léegi duñu def rek lu dul jox kàddu gi Sëriñ Modou Moustapha Ndaw, mu dugg seeg ñun ci jikko sëriñ bu tedd boobu di yaa rahmatullahi El Hadji Omar Ndaw ak